لماء بسير سان كل ما رأيه.
مدينة الأداب والعلم والسعي. لماء بصير سان كل ما رأيه. مدينة الأداب والعلم والسعي. لماء بصير سان كل ما رأيه. مدينة الأداب والعلم والسعي. خلامي على يدين مدين بسيد أتانا بقرآن حكيم من الوحي. دعاني إلى مدين نبي سيد بسري وفي أكبر لما بسري وحي. جعل الذي أراد برايا له من الخير ما لدى الأرض والجليل. جعل الذي أراد برايا له من الخير ما لدى الأرض والجليل. هداني أمان من ضلال وفتنة كفيت السقاة الجوع والفقر والعري. إذا ما مدحت المنتقى القادر به وداد وسبلا فقارا فأدري. كريم مجيد ويمدك ربه وفي مدي فرات سكن مع الغير. محمد المختار سادي لمالك عليه صلاة مع سلام من الحي. رسول كريم كريم مكرم عليه سلام مذهب الظلم والخير. سلمت من الأعداء والمكر والأسى بجاه الذي يغني به الله عن وزير.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قادر الأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. لقي لساني واحلل من قلوعد واجعل أذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راسدا ومرشدا وفكرتي نويل وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير سيم. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xadimu Rasul. Kon tey ñu ngi fii ci marché HLM, waa daayira Munawwirus Sudur, ci juróom-ñaari daayira yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ngir ànd liggéeyal Seexul Xadim ci wàccaayu safar gi. Ndax xam ngeen ne mbokk yi, safar gi waxtu bu dugg see rek, murid dañuy tàqaliko ak seen sago ngir kilifa gu tedd googu di seen yaakaar tey àdduna ak àllaaxira, di Cheikh Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Bis bi mooy li mu bëggoon ci boroom lépp ci la ko amee. Moo tax dañuy màggal weer wi ci bernde ak ñaan, ci wàcce alquran ak ñëpp ku nekk wane sa bopp ne sa morom moom moo la gën. Wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Kon kenn du si Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Kon ñu ngi fii ci marché HLM, ci daayira Munawwirus Sudur, juróom-ñaari daayira yi nga xam ne ñoo lëkkaloo doon benn. Te nag loolu mooy li Yàlla digle, ndax yërmaane dëgg-dëgg balaa mën a ñëw ci jaam Yàlla yi, fokk ñu booloo nekk benn. Kon tey ñu ngi ànd ak suñu caméraman di Mouwahiboou TV, di site internet boo xam ne mboolem liggéey Serigne Touba bi yëpp ci loolu lay xëy, ci lay gontu, amul dara loo xam ne safaanoo nag liggéey Serigne Touba bi. Ñu koy ñaanal bu baax télé bi jëm ca kaw ca kanam ci ak yokkute ci darajay Seexul Xadim. Kon ñu ngi fii tey ci waañ wi, ci bernde yi nga xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi koy amal. Naka noonu tamit fépp woo xam ne war nañ faa dem rek, dana fa ànd ak mbokk yi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, mu ci njàngum alxuraan mi, muy ci durus bi, muy ci bépp liggéey boo xam ne bis bi laaj na ko. Kon suñu caméraman, bismillah.
محمد المختار بابي الورى عليه سلام خير من جاد بالولي على الله حسن
Waaw, ba léegi rek ñu ngi ànd ak Mawahibou TV fii ci daayira Munawwirus Sudur ci Touba marché HLM. Ñu ngi taxaw ak ñenn ci ñaari jawriñ yoo xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñu ngonk liggéey bi. Su ko defee dañ leen di jox kàddu gi rek. Bu ko defee mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, di la ñaan nga présenté wu pour mbokk taalibe mën a xam ki ñu wax mooy kan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu nuyoo mbokki jullit yi, ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne moom la naa la ànd liggéeyal maamam ja Cheikhina Ahmadul Khadim, sunu borom kàttanal ko te may ko doole akum xel, ba li nga xam ne moom la naa la fas yéenee liggéeyal maamam ja, sunu borom àggale ko te mu ànd ak te ñu ànd koog moom. Bu ko defee ñun ñu ngi tudd ndongo lu ñuy wax Serigne Fallou Ndiaye, nekk fii ci Touba marché HLM. Yàlla dogal ñu nekk fi, nekk feek mbokki taalibe yi, nekk feek mbokki jullit yi, nekk feek mbokki dëkkandoo yi, ci fas yéenee ànd liggéey Serigne Touba. Lii nag Yàlla dafa dogal ci baaxub Serigne bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom ci kattanam ak mbaaxam bi nga xamee ne fas na yéene bi mu ubbee Masaalikul Jinaan ba pare, bii nga xam ne moom ngan gi mu fi mujj a def, ci la sunu borom dogal ñu waxtaan ci ba mën a boole daayira yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy juróom-ñaari daayira yoo xam ne dañoo fas yéene ànd, fas yéene liggéey Serigne Touba.
Waaw, kii nag moom moo nekk jëwriñ général ji nga xam ne moom la mbokki taalibe yi jiital fii ci marché HLM, mu mate ko sëkk nag, di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal lool te ànd ak wér. Mi ngi feggoo tamit beneen jëwriñ boo xam ne moom it dañ koy jox kàddu gi rek wax ko mu présenté wu. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, waa Mawahibou TV, di leen di ñaanal jàmm to di ko sakku ci yéen, di jiital ci siyaar bi a Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom may ko gudd fan bu ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Ginnaaw loolu tam itam di ñëw ci wàllu liggéey bi, comme ni ko Sëñ Fallu tudde léegi rek, mu nekk liggéey boo xam ne juróom-ñaari daayira ñoo ànd. Bokk na ca Xadama Sidiqi, bokk na ca Miftaahul Muna, bokk na ca Majmuu Noorayni Maam Jaara, bokk na tamit Nuuru Daarayni, bokk na ca Bidaatul Xidma, bokk na ca Xidmatul Xadim, ñu bokk na ca waa kër Serigne Saliou. Ñooñ ñoo ñi nga xam ne ñoom la suñu borom boole ñu ànd fas yéene liggéeyal Serigne Touba, jiital Serigne Fallou Ndiaye mi. Depuis boobaa léegi ñu ànd liggéey. Première édition bi nekkoon daaw, ren jii ñu koy talanti, di ñaan ci barke Serigne Touba suñu borom dimbale ñu ba liggéey bi ak fu kawe suñu yortu ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk mi ci kàddu yi, leeral yi am na solo trop. Bu ko defee jëwriñ bi, dañuy dellu si yow rek nga tënkal ñu waañ wi tey naka la demee ak ñaata ci ay nag ngeen jënd ak naka ngeen préparé togg gi fii ci waañ wi. Bisimilah.
Waaw, ñu dellu si waat rek, comme di la wax ne lii moom loo xam ne ginnaaw biñ jógee daaw ci safar lañ ko tàmbali waajalaat, muy juróom-ñaari daayira yi ñu wax yëpp, nga xam ne at mu waanu weer wu nekk daayira bu ci nekk da ngay dem ci say membre dajale la nga am ba at mi delsi. Su ko defee bu at mi delsee, bu jubsee, ku ci nekk ku nekk ñuy dajale li ñuy am, di dajale li ñuy am ba tey ba bis bi taxaw. Waaye ren jii nag moom wax dëgg Yàlla dañ cee am lu kawe njortu, ndax it wax dëgg Yàlla biñ koy tàmbali daaw ñetti nag lañ defoon, ren def nañ juróomi nag. Ak daaw fanweeri mbana la woon ak ñetti nag rek, ren am nañ juróomi nag ak 50 mbana. Kon ak sant Yàlla am na ci. Kon ñu sant mbokki taalibe bi yëpp nag, ndax ñun bu ñu doxee rek ñi ci suñ ginnaaw ñoo ñu bamax ñu mën a dox. Kon dañ ci jaajëfal mbokki taalibe yëpp ak mbokki jëwriñ daayira yi nga xam ne ñoom lañ àndal te fas yéene ànd liggéey Sëñ Touba. Xëy na nag bëgg na lii ab tàmbali rek la, ndax biñ 25 décembre bi ci lañ siyaare ji woon Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu tuddee ñu Munawwirus Sudur. Bañ ñëwee nag lañ xam ne nag fi ñu toll nii ànd bi Cheikh Mountakha dëgën na koo dëgëral, ndax comme li mu wax ci Munawwirus Sudur, kon bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu xam lim mu wundu, ñu tënku ca, kon yaakaar naa bu ñu àndee danañ ànd rek ngir Sëñ Touba, ngir jëmmi Sëñ Touba yi te boole xol yi, waaw.
Jërëjëf jëwriñ ci kàddu yi, macha Allah, am na solo trop. Ñu ngi janoo ak Mawahibou TV, mu nekk mbooloo boo xam ne suñu borom moom moo leen dimbale, ñu jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla, Wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraqaman kasiran wa saa. Suñu borom day wax ci Alquran ne ñi nga xam ne jël nañ seen alal delloo ko ci yoonu Yàlla, ñooñu seenu pay moom mooy aljana. Kon lii moo nekkoon tey ci waañ wi, lii lañ ci jot a soxandiku. Xëy na du ñàkk ci kanam tuuti, incha Allah, daañu fi dellusiwaat, gën cee amaat ay leeral. Waaye ala kulli haali, tur wu sell woowu nga xam ne Sëriñ Mahamadul Muntaxa moo leen ko tuddee, muy Munawwirus Sudur. Kon tur wi wuy si na borom, ndax tur woo gis rek dana jël lenn ci ay jikkoom, waaye tàmbali boo gis yomb na, waaye eggale bi moo jafe. Waaye dafa mel ne ñoom nag Yàlla dimbale na ba liñ tàmbali mën nañ koo yeggale, ndax lépp rek ci kaw pësteef ak tënku ci ndigal, ndax ndigal moom feeg yaa ngi koy topp rek doo am benn jafe-jafe, waaye waxtu woo mooy ndigal rek da ngay daal di dugg ci kàmb. Kon Mawahibou TV ñu tënk kàddu yi foofu rek ba ci kanam ñu jàll ci leen, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
بجاه من هذا زيد
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqa illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziar, di leen ñaanal suñuy kaddu Yàlla leen fekk ci jàmm. Alhamdulilah. Bu ko defee ñu ngi door bis bi ci bismillah rahmaan rahim. Yàlla na Yàlla dogal ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba, ndax moom lañ ci sàkku te jëm Yàlla rek tax. Waaye ginnaaw loolu dañuy dooree kaddu yi rek ci suñu yaay ji nga xam ne mooy soxna Ndey Fall. Yàlla dogal mu doon suñu magum murit, jiituñu ci yoon wi, teg ñu ci yoon wi, te it soññ ñu, ndax dañuy wax ne ndaw lu muy def lu nekk ba Yàlla dogal mu bokk ko ak ay kilifaam te ñu ëpp ko pësteef, ndaw loolee loolu doy na soññee ci moom. Ba tax na suñu yaay ji ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci pësteef bi, di ñaan Yàlla suñu boom guddal fanam, dolli ak wéram, ndax Yàlla dogal na teraanga yi yëpp moom moo ko jaayante ci poosam, te teewul jaayante yi niy laaj ci daayira yi matal na ko sëkk, mook soxna Ndey Jóob mële ak suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoo taxawee jataay bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal mbooleem luñ ci def te jëmmi sëriñ bi rekk tax, Yàlla na bu heure bi déwénee ñu def ko defin wu kawe njortu ñëpp, te Yàlla bàyyi leen ak wér ak kattan ak yokkute gu wér, yàgg yokk wér daal. Ñu ngi leen koy ñaanal ci dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dañuy tënk rek, bañ a jël temps bi mu gën a gudd. Bu ko defee ñu jox sëñ imam, jëwriñu Assane Ndour, jëwriñu Majmahun Nurayni Maam Jaara, mu wàcc ay kàddoom. Bu ko defee ñu jox suñu yaay mu dolli ñoo ñaanal, ñu dolli koo ñaanal bu heure bi déwénee ñu gën a man lu ko ëpp. Barkeb Sëriñ Touba, barkeb maam Cheikh.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fédération Munawwirus Sudur ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di jiital suñu jawriñ Sëriñ Mouhamadou Fadal Ndiaye, di ko ñaan suñu borom may ko gudd fan bu ànd ak wer, dimbale ko motalem yéenem ci mbooloo mi. Ginnaaw loolu rek ñuy sof ci kaddu yi jawriñ Sëriñ Papa Gueye bi, jawriñ Xadamu Siddiqi, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan bu ànd ak wer. Xanaa rek di ñëw ci lii nga xam ne lu rafet a rafet la antar taalibe ak moroomam, waaye nekk loo xam ne tamitam yéene ak pas-pas moo ko lal, ndaxte bokk ci daayira jox sab sas rek dafa doy ci bépp ku ci bokk ci daayira rek. Li nga xam ne mooy sa warte mooy joxe sa sas, loolu rek dafa doy. Ginnaaw loolu tamit nga teg ci joxe sa sas, waaye boole tamit jaayante loo xam ne mbokku taalibe yi bu ñëwee ci la ñuy xiwloo, moom lay njëkk a xiwloo. Loolu mu nekk yaay Ndey Fall mi di suñu jawriñ, di suñu kilifa, waaye ak soxna Ndey Diop ak wax dëgg ñu taxawee taxawin wu rafet ci liggéey bi. Ñu ñaan ci barke Serigne Touba suñu borom yokk leen saahiran wa baatin ci barke Xaadim Rasul, balaa heure gi déwén ñu yokk ba yëg ko, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, ak mboolem ñi nekk ci fédération bi, suñu borom defal ñu tawfiix ba li nga xam ne moom lañ ci yéen rek suñu borom mottale yëpp ci barke Xaadim Rasul. Di siyaare mboolem mbokku taalibe yëpp, xanaa di gën a bég bu baax a baax, di siyaare suñu yaay bi mère Soso ak soxna Yacine Gueye ak Serigne Bara Ñing. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax a
Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ku nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Lii de moom jëf ju rafet la, ju taaru la, wax dëgg Yàlla am.
Xanaa xol sedd guy na wax dëgg am li gars yi de li ñu wax moom wax dëgg am kenn mënu cee teg dara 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 dara, lu rafet la. Xanaa di leen ñaanal fan wu gudd ak wér ak i xéewal, ngeen yàgg koo fekke, ngeen dem ba seeni sët teg di ko teewee, ngeen di taxaw di xool di seetaan. Barke Sidna Muhammad, barke alxuraan karim, barke weer wu ñu nekk. Maa leen koy ñaanal, ma sama xol sedd na wax dëgg yàlla, li fi gars yi wax daal wax dëgg yàlla mënutuma ci wax teg dara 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 dara. Xanaa di leen ñaan fan wu gudd ak wér daal laa leen ñaanal ak wér leen. Maa leen koy ñaanal bu baax wax dëgg yàlla. Yow alhamdulilahi rabbil alamin, sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Bara, kaddu yi rafet na, tënku na. Yal na Yàlla nangu ñaan te boole ñu ko barke Sëriñ Tuubaa. Xam naa dañuy jox suñu yaay Ndey Fall rek bu ko defee, wala nee na ñu jox suñu yaay Soso bu ko defee, incha allah li des ci kaddu yi moom dina ko mën a mottali incha allah. Jërëjëf, kon suñu yaay bisimilah.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant Yàlla, julli ci sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñun dañuy day mag, ngeen di ndaw, tëral lii mag ña jàpp ca, kon lu mu mën def rek day baax. Ndey Fall, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax dangaa am positif te kuy dawal oto waroo geesu. Kon yal na la Yàlla bàyyi ci sa njaboot gi. Ñun ñii di mag ni yow yaa nu yóbbaale, ndax la ngay def defuñu ko, la nga man mënuñu ko, waaye yóbbaale nga nu. Kon yéen itam ngeen di gone yu neex a nekk. Kon yal na Yàlla guddal fan wi. Sëriñ Touba nag duñ ne nangu day nangu nga liggéey bi. Sëriñ Touba ku ko liggéeyal mu fay la. Sëriñ Touba ku ko liggéeyal mu fay la. Barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ki man moo yóbbaale ki mënul, ndax yéen a am. Kon yaa ñu yóbbaale, yaa ñu soñaale, yaa ñu defaale. Kon yal nañu ko yàgg ànd ak yow ak gone yii. Njabootu Sëriñ Touba jengul, dëngut, teenu xocc ngeen def. Gone gu xonq cooy bu jiitoo mag, jiital ma, jiitu mag topp ca yar ba la. Sëñ Touba amul genn gone gu yàq yàq wala nga yara di. Kon ñu ngi leen di sant yéen gone yi, di leen gërëm, di leen ñaanal. Yow nag faa dañ lay bàyyi ak Sëñ Touba ak Seex Ibra rek, nga yàgg ji di topp sa ginnaaw. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf suñu yaay, yal na Yàlla guddal sa fan te dolli sa wér. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Yow it wax dëgg Yàlla mag mu soññee nga ci sa jëf ak sa melokaan. Bu ko defee dañuy jox soxna Ndey Jóob rek incha allah mu mottali yéeneem. Bisimilah soxna Ndey Jóob.
Salaamaaleykum, di leen sant di leen gërëm yéen waa daayira bi, di wax sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, ak képp ku ne amiin, ak xalifa Baay Faal yi. Waa leen sant yéen ñëpp, di sant suñu jëwriñ tamit sëñ Fallou, sant jëwriñ Papa Gueye ak jëwriñ Assane Ndour ak mère Fall ak suñu yaay Soso tam. Di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Yéen la rek, ma ne ko yéen rek yéen a baax, parce que daayira bi buñ leen gisoon tey jii nii ngeen di def daayira du te du egg, wala ngeen di woote réunion te réunion ba du dem, kon ñun duñu ñëw. Mais yéen da ngeen cee am passif goo xamante ni te li ñuy wax rek naan mbiri sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon da loolu moom wax na lépp, te dañuy sant rek nag, lii moom ak cant rek la. Waaw, ak cant rek la. Tey ñaan Yàlla bu déwénee yàlla nañ def lu ëpp lii ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Waaw kay, kon jërë ngeen jëf yaay booy, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Yàlla na lépp dëppoo ngërëm sëriñ bi, barke Maam Seyro Fall. Jërë ngeen.